Gannaaw ba mu dooree di màggal bis bi nga xamante ni ci la Serigne Touba Cheikhul Khadim gërëmee woon maamam ji di Serigne Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci dëkk bu sell bii di Tiwaawoon, Serigne Bassirou Fall Alxuraan noonu itam la ko wéyale ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké, ci quartier bii di Jannatul Mahwa. Ren nag mu amaloon ko ci teewaayu mbooloo mu takku, képp ku dib taalibeem mbaa itam nga dib murit ñëwoon bokk ak moom bis bi nga xamante ni ci lay màggal ci la Serigne Touba Cheikhul Khadim gërëmee woon maamam ji di Serigne Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني وزد برائي. Ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ni ñoo ngi ànd ak ñun ci seen télévision Al Azhar Touba, di ñaan Yàlla mu kàttanal leen ci seen liggéey ba taxawaay bi ñu am ci liggéeyub Serigne Touba ngir yaatal ko, ñu am ay jumtukaay yoo xam ne dana leen may ñu def ko niñ ko bëggee. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa, ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Li ko waral mooy màggaluk Cheikh Ibra Fall gi nga xam ni Yàlla daf ko jaarale ci ki ñuy wax Serigne Bassirou Fall alxuraan, di kenn ci njabootam. Waaye nag li mat a leeral mooy màggal gi du màggalu kenn ku dul Cheikh Ibrahima Fall, te dàkkuñu ci kenn ku dul Cheikh Ibra, wanewuñ ci kenn ku dul Cheikh Ibra. Dafa nekk nag màggal goo xam ni buñ ko waxee xel yi day am fu ñuy dellu, muy Tiwaawoon, ndax dafa tàmbalee. Li ko waral mooy li ko tàmbalee ci atum 1983, boobu la ko Serigne Bassirou Fall alxuraan commencé woon ca Tiwaawoon ak ay mbokki taalibe yoo xam dañ faa dëkkoon doon gëstu mbirum Cheikh Ibra, mu ñoroon leen ba Yàlla dalal leen ci jëmm joo xam ne mooy Cheikh Bassirou Fall alxuraan, ñu ànd ak moom di ko fa màggal. Nga xam ne bu musaana jot, Serigne Bassirou Fall alxuraan day ànd ak njabootu Cheikh Ibra gépp, ñu jóge fii ci Touba ak njabootu Serigne Touba dem Tivaouane ci dëkkub Cheikh El Hadji Malick Sy di ko fa màggale. Bu ñu tuddee Tivaouane nag, il faut ñu gërëm askanu Tivaouane, ndaxte diir bi nga xam ne màggal gi da ko fa daan am lépp, buñ musaana dem ñoom ñoo ñuy dalal, génn seeni kër jox ko njabootu Cheikh Ibra ak njabootu Serigne Touba. Nga xam ne da daan mel ni daal Touba moo délocalisé wu dem Tivaouane. Ci loolu boo xoolee image bi muy joxe ci wàllu dialogue diggante yoonu murit ak yoonu tijaan, dafa am benn symbiose boo xam ne daf ko ci daan def bu am solo. Te ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Fall alxuraan, bu musaana jóge fii tamit, def na ko ay yoon yoon dem Tivaouane, dafay dem ba nga ci ki nga xam ne mooy xalifa El Hadji Malick Sy, mu ziyaare ko, jox ko addiyam, door a continuer ak màggalam. Bis bi nag dafa nekk bis boo xam ne bu am solo la ci yoonu murit, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy màggal ngërëm li nga xam ne moom la Serigne Touba gërëmoon Cheikh Ibra ca Daaru Salaam. Defe naa ne bu amul woon ci yoonu murit tey lu rëy rëy dana ci manqué, ndax Yàlla moo def buñ nee Serigne Touba ni Cheikh Ibra. Loolu nag xëy na li ko waral mooy pas-pasub Cheikh Ibra, ñu di ko sante, ndaxte Yàlla suñu borom dafa am loo xam ni daf ko mayoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xéewal, benn ni'ma boo xam daf ko mayoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare nag di ko ci tagg naan ko: alam nashrah lak sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dhahrak. Maanaam ni Yàlla maye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ne Yàlla ni yonente bi, noonu la Serigne Touba maye Cheikh Ibra, bu ñu nee Serigne Touba ni Cheikh Ibra. Loolu nag li ko waral du njëkk gu Cheikh Ibra njëkk ci Serigne Touba, waaye pasteef ak pas-pas bu mu wane la ci digganteem ak Serigne Touba. Kon buñ dee màggal bisam, yaakaar naa képp ku di murit rek war nga cee gis sa bopp. Képp koo xam ni bokk nga ci njabootu Cheikh Ibra war nga cee gis sa bopp. Képp koo xam ni bokk nga ci njabootu Serigne Touba war nga cee gis sa bopp.
Ndaxte man dama bokk ci ñu jàpp ni bis bi ci la yoonu murit mate. Ndax li tax ma wax loolu mooy boo jàppee ni dikkuk Cheikh Ibra ci Serigne Touba ci la yoonu murit tàmbale, wala boog forme bi mu jël ni ci la tàmbale. Ndaxte Serigne Touba avant Cheikh Ibra di fa ñëw am na neneen nu mu daan taxawee nu bokkul ak Cheikhul Murabbi. Ndaxte dafa yoroon daara di jàngale alxuraan, te booba jamono jooj du moom dong moo ko daan def, ñi ko daan def bari na lool. Loolu nag xeebuma ko, lu rëy rëy la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu linnaasi, ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Kon loolu ku koy def yaa ngi def muhimma bu rëy rëy ci kaw suuf. Waaye ku ne xam na ni Serigne Touba importance am weesu na loolu. Jàng alxuraan rek ak di ko jàngale, importance am weesu na ko. Mission mooy nekkoon mu defar nit, doomu aadama, sos loo xam ni maanaam nit mën na cee jaar, muy yoonu murit, muy yoon wu gaaw a gaaw. Te loolee ka ko ko may du kenn ku du Cheikh Ibra. Damay wax ni Cheikh Ibra bi muy ñëw ci Serigne Touba boobu moo nekkoon l'homme de la situation, parce que Cheikh Serigne Touba booba fees na dell, war a jariñ àdduna, te il fallait que mu am ku mel ni Cheikh Ibra, koo xam ne day bokk ci yax bu rëy, doon garmi, dikk wàcce boppam, yëkkati ko ba ñëpp gis ko. Ndaxte Cheikh Ibra may na ko loo xam ne mënu ko woon a may boppam, ndax nit mënul yëkkati boppam, nit mënul wane boppam. Cheikh Ibra nag ba mu ñëwee wane ko. Kon foofu maanaam képp ku di taalibe tey war na nekk sa fierté. Liggéey boobee nag fa mu jeexee, fa mu mate, buñ ko dee màggal tey jii, loolu mooy bis bi. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan di insister toujours ci ñëpp xam ni màggal gi du màggaluk Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, du màggaluk Sëriñ Mbàkke Fall baayam. Ndaxte day wax ni moom du gis ab dàtt muy suuxat car ya, maanaam du gis tronc ba pare bàyyi ko fa di suuxat branche. Kan mooy dàtt bi? Mooy Cheikh Ibra. Kon nag moom amul keneen ku muy wane ku dul Cheikh Ibra. Loolu moo tax amul bis, amul bisu baayam, amul lu dul bisub Cheikh Ibra bi. Te bu ci accès lépp lu mu amoon rek daanaka mën naa miraas boppam yamale ko ci, bu xëyee commencé waat, bu xëyee commencé waat. Kooku mooy Serigne Bassirou Fall alxuraan. Bis bi nag dafa am fu mu jaar ba yegg si fii. Maa ngi doon leeral sànq ni mu tàmbalee ci Tiwaawoon. Dafa mel ni dafa juddoo Tiwaawoon, màgge fa, daal di dellu kër baayam ñibbi. Bisub Cheikh Ibra defe naa fu mu mën di tàmbalee tamit bu ñibbisee Touba warut a jaaxal kenn. Kon loolu du kemtaan, loolu mooy saayir si, c'est tout à fait normal, maanaam lu normal la, lu yanu maanaa. Waaye baatin ba nag moom xëy na sëñ bi rek moo ko mën a leeral, te digganteem ak boromam la, te xëy na du ko leeral ndax mbirum baatin la. Waaye liñ ci mën a leeral daal mooy ni normal na, yanu na maanaa, bisub Cheikh Ibra fu mu juddoo tamit màgge fa, war a mën a dellu kër baayam muy fii ci Touba, ndax fépp fu ñu koy mën a defee rek fii la gën a yelle. Léegi nag li nga xam ni moom lañ ci mën a jàpp mooy Serigne Bassirou Fall alxuraan gannaaw ba mu amee ndigal ci baatin ngir andi ko fii, ndigal loolee nag yoonal na ko ci saayir, mooy ni ki nga xam ne mooy sëñ Mouhamadou Bara Mbacke Fadel jox na ko ci ndigal, ndax booba ci 2008 lañ ko indi fii ci Touba, fekk boobu moom mooy xalifa Serigne Touba. Ki nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, ndigalam daje naag bëgg-bëgg boobee, moom it ñu ànd jox ko ci ndigal mu door ko mën a indi fii ci Touba Janatul Mahwa ci kër Cheikh Ibra. Te at mañ ko njëkk a defee fii, Serigne Cheikh Jëmb Fall teew na fi, boobu ba léegi jógul ci di fi teew, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Mais ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, nekkoon xalif Serigne Touba ci jamono jooju tamit, te joxoon ko ci ndigal, moom teew na fi ci boppam, teewal na fi boppam, yónneewu fi kenn, moom njabootu Serigne Touba gépp. Boobu ba léegi nag Serigne Bassirou Fall alxuraan buñ ci àggee nam ko daan defee rek la koy defee. Defe naa bu ci kanamee dinañ jox ki nga xam ni mooy jëwrinu waañ wi, Serigne Ngagne Mbodj, nekk moom it ku yàgg ak sëñ bi, mu leeral li nga xam ni mooy bernde ak xéewal yi nga xam ne sëñ bi da koy toppatoo, di ko defar, di ko yët njabootu Serigne Touba ak Pastef bi mu ci am. Defe naa buñ ko joxee dina ko leeral. Léegi màggal gi nag, comme ni ko Serigne Bassirou Fall alxuraan daan defee at mu jot rek, daanaka balaa weeru gàmmu wi teru rek, chaque année, maanaam bu ñu weesoo màggal gi rek, day bu ñu weesoo màggal Touba gu mag gi, day sàkku ci daara yi nekk Sénégal yépp, kenn ku ci nekk nga jàng ay kaamilu alxuraan yu baree bari, yónnee lim bi jox ko ko bala ñuy agsi ci bisu màggal gi. Léegi bu màggal gi dikkee tamit, fi ñuy tàmbalee gannaaw xéewal yooyu ma leen wax, bu ko sëñ bi jébbalee ba pare, dañuy wàcc ay kaamil yu baree bari. Fii lañ koy defee ci biir kër gi, dara jiituwu ko ci. Sëñ bi ñëw, taalibe yi ziar, Ñuy tudd Yàlla, ndax ku wax Baay Faal tudd tur Yàlla, tudd Yàlla moom du fi jóg bëccëg ak guddi. Bu ñu demee ba xewlu ba pare tamit, daanaka njàngum alxuraan moom ak njàngum xasaayid yi day yendu. Bu ñu demee ba guddi nag moom sikkar tudd Yàlla mooy fanaan ba asamaan set. Ki koy jiite mooy Serigne Cheikh Ndoye Sikrullah ba asamaan set. Sëñ bi door a yeewee taalibe yi, kenn ku ci nekk dellu ci waar wa nga nekkoon. Wasalaamaaleykum.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla na ko teew ay déwén yu bari. Sëriñ bi yàgg fi lool ci barke Maam Serigne Fall, ci barke Sëñ Bass Alxuraan. Yàlla na ko saa borom yàggal. Sëñ Ngañ, kon bala may sànni ay kàddu rek, ma jébal kàddu yi sama jëwriñ Sëriñ Ngañ Mbooj mi nga xam ne moom la sëriñ bi jël lépp, maanaam waañ wi teg ko ci ab loxoom, mu leeral leen li nga xam ne mooy sababab bis bi ak li nga xamante ne bi moom la sëriñ bi jublu ak lim ci bëgg. Kon nu maase déglu Sëriñ Ngañ Mbooj mu sànni ci ay kàddu rek, nu àggale waxtaan wi. Jërëjëf sëñ Ngañ, bisimilah.
Bisimilah rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Bara Thiam. Ah, bis bi li tax sëñ Bassirou Fall alxuraan di ko def, waaye ñi mu taxawal ko ci ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall li nga xam ne moo tax mu def waañ wi. Ah, bernde yi nag da koy def ngir njabootu waa kër Serigne Touba, di leen ci bégal, di ko yóbbu fépp foo xam ne sëñ Touba seexaloon na sa maam ak seexi Serigne Touba yi, ndax moom mbégteem ci bis bi seen mbégte mooy mbégteem. Te xam na ni bu waa kër sëñ Touba bégee, waa kër Cheikh Ibra dina bég.
Dëgg la.
Tax mu def bis bi di ci def bernde yi. Te day naan ma seetal li nga xam ne moo gën ci li ñuy indi fii ci bis bi ak li muy wut ci bis bi, nga defal ma ko ci bernde yi muy def ngir waa kër Serigne Touba. Te nee na bis bi lii su noppee, bis bi sax mën na fee yem ne bu waa kër Serigne Touba bigee moom am na mbégteem ba noppi. Da daan wax bañ koy defee ca kër ga ne suñ noppee ci bis bi, daanaka moom mën naa bañ a ñëw jànnatul ma waa, waaye nag nit ñi dañoo am ci moom wàll, looloo ko yëkkati di ko indi fii ñu di ko siyaar, di ko jox seen i addiya, ndax bis bi yet ku ne da cee bëgg a bokk, ku ne da cee bëgg a feeñ. Am na ñoo xam ne dañuy yëkkati seen ñaq di ko ci def ndax bëgg a feeñ ci bis bi, di ñëw di ko siyaare, looloo tax muy ñëw fii. Waaye moom lépp bis bi daanaka bernde yi mu yóbbu ci kër Serigne Touba yi moo ko ci gën a ñor. Kon nag bis bi ku ci mën a jàpp ci liggéey bii, muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw, bis bi bay boon nga jéem cee barkeelu, ndax mooy bisub ngërëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te bis bi moom la Serigne Bassirou Fall alxuraan fonk, wutul bisub Serigne Mbacke Fall mi way juram, ndax loolu ñoru ko.
Bi Cheikh Ibra ko ñor, ndax nee na du fekke ab dàtt muy suuxati car. Kon bis baa ngi nii, sëriñ bi ñu bëgg ñëpp taxaw ci, am ci Pastef, bu dikkatee ñu ñëw, ñun ñëpp mobilisé wu ñëw taxawal ko ci bis bi, ndax moom itam su amee mbégte daanu am mbégte. Kon noonu la mbir mi dem.
Werantewul ni jëf ji su sunu borom nangu la. Moo wax ni waxal ma mbooloo mi ni leen liggéey bii may liggéey di ko yët ci waa njabootu Serigne Touba gi, ku ci bokk lu ci waay teg attan na ko, moo ma ko wax. Mu di ko def nag ba mu ko tàmbalee ba tey, ànd ko bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Mu mel ni nag bis bi sëriñ bi fi mu jote nga ko indee. Da nga ko daan def ñu di ànd ak yow di dem Tiwaawoon. Li nga xam ni bi moo nekk Touba, Mbakke, Njaareem, Kees, ñëpp di la xaar ba nga dugg Tiwaawoon. Muy bis boo xam ne bis bu ànd ngërëmal Yàlla la, waaye bis bu metti la ci bokki taalibe yi. Ndeke booba bëgg a wone jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall ji rek, Fall moom nga bëgg. Jëf jooju nag Fall yaatu na ba àdduna bépp dégg na ko, biir réew mi yëg na ko, bitim réew mi yëg na ko. Muy jëf ji rafet joo xam ni néewuma kenn musu koo jëfal Cheikh Ibrahima Fall, waaye yaa ko njëkk a jëfal Cheikh Ibrahima Fall. Cant goo xam ni ci Yàlla rek la jóge, delluwaat ci Yàlla, set wecc, leer naññi, àndulu ko po, àndulu ko caaxaan, tudd Yàlla, boole kook jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi. Fall, lii nga téye sa yoonu maam wii, ànd kook nun ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Fall, yow day yaa ni santal mbooloo mi, waaye Fall yow lañ war a sant, ndax yow day Fall ñi ngi ñaan ànd bi yàlla na yàgg. Waaye siggal nga sa yoonu maam wi nag, siggal nga waa kër Cheikh Ibrahima Fall, ndax li nga wane ci Cheikh Ibra mënees na cee jàpp. Sëqaloo kawar, takkuloo ay téqal ma, solo ay sagar. Sëñ Basiiru Fall alxuraan, dëkk ci alxuraan, ku dikk ci moom am loo jàng te boo demee loolu danga ko mën a tari. Muy jikko ju set, ju sell, ju rafet, joo yore njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, teg ñëpp ci jub. Koo dajel mu dëng, boo ko laajee dëkkul kër sëñ Basiiru Fall alxuraan. Koo dajel muy def lu warul ba ngay xeeb yoon wi, yow Fall kenn du jaar ci sa fi nga jaar di xeeb yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ndax lii mënu saxalal muy tudd Yàlla ak liggéey, defaru ñam ba mu baax nga yóbbu ko kër Serigne Touba te wane woo ko, loola Fall day loo xam ne waras na koo mën a jàng ci yoon wi. Kon nag Fall ñi ngi lay ñaanal, njaboot gépp dañoo àndandoo. Mu mel ni ak càllala la ñu jox ma bopp bi rek ni ma ñaanal ñu sëñ Bassirou Fall alxuraan mu yàgg fi te wér. Képp ku ni sëñ Bassirou Fall alxuraan yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na nga fi yàgg te wér, na ko wax ba na ko ñëpp wax ba mu ñetti yoon. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di ñaan yàlla na yëf yi yàgg ci sa loxo ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bi kon ñaanalal mbooloo mi ba déwén ak jàmm te nga ànd ko wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yow rek a fi gën lépp ci doole alxuraan, Cheikh Bassirou Fall alxuraan ubbil nga nu xéewal yu rëy, jox nga nu may.
Mu amaloon ko nag ci teewaayu mbooloo mu takku. Gis ngeen ko noonu, képp ku dib taalibeem ñëw itam di saafonteeg moom, ñëw itam di ziyaare. Naka noonu itam képp ku dib Cheikh Baye Fall Mbaa itam ngay mbokk ak moom bis bi. Kon ne surtout ñu daal di jàll ak yéen ci guddi gi.
Leen suuf. Àgg leen suuf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant ak gërëm, di leen jot li cantuk sëriñ bi ak dégloo.
Ñu ni ngeen déglu ngir jëmmi sëriñ bi.
Ñu ngi leen di jot li cantuk sëriñ bi ak ngërëmam, lu mu tibbee ci xolam, jëmee ko ci mbooleem mbooloo mi, mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag la ci jiital Cheikh Sidi Muxtaar mi fi toogal Sëriñ Tuubaa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te mu wér, ak njabootu Xaadimu Rasuul gépp. Di ci teg jëwriñam ja Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina gépp. Cheikh si nga xamante ne itam dañoo àndoon ak Xaadimu Rasuul tey wëllëre Cheikh Ibra, ak cheikh si nga xamante ni lañ yor Cheikh Ibrahima Fall moo leen ko defal, sëriñ baa ngi feddali cantam ak ngërëmam ci ñooñi. Di sant góor Yàlla yi doon tudd Yàlla ñoom ñëpp, dongo yeeg taalibe yi, rawatina sëriñ Cheikh Ndoy mii. Saa su sëriñ bi soxlaa mu dagg ay soxlaam ak yitteem ñëw, amul wenn waxtu ko sëriñ bi soxla te du ko fi gisal boppam. Di sant mboolem njiital réew mi, yabal na fi ndaw li ñuy jiitu màggal gi. Di sant mboolem ñi nga xamante ni ñoo ko teewal ci local bi, rawatina police yi ak sapeur ak gendarmerie, Croix-Rouge ak docteur yi. Di sant presse bi ak mboolem daayira yi, daayira sëriñ bi ci Touba ak ba ca sowu, ak mboolem daayira yi, rawatina daayira yi nga xamante ni dañoo ayu ci yeneen i barab, bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak ñun bis bi. Waa Tiwaawoon it ñoo daa ànd ak ñun bis bi ca Tiwaawoon ba tey jii ñoo ngi nu koy ànd. Loolu sëriñ baa ngi koy feddali seen ngërëm ak seenu cant. Sant na taalibe yëpp, gërëm na leen. Dafa am nag loo xamante ni dañ ko bëggoon a jàllale, muy ñi ñuy wooyee ay turandooy Sëriñ Bassirou Fall alxuraan. Sëriñ bi dañoo sosoon ab daayira turandoo, Yàlla dogal mu xawoon a taxaw yi. Sëriñ bi joxe waan ndigal ñu yeesalaat daayira turandoo yooyu. Turandoo yi nag dañoo bëgg a liggéeyal seen sëriñ, liggéeyal seen turandoo, liggéeyal seen waajur pas-pas, liggéeyal ki ñu jàpp ni moo leen di yeggale ci seen borom, muy Sëriñ Bassirou Fall alxuraan. Ñu gis ni baas bii ñu taxaw, lu ci ëpp sëriñ bi da ko luwee ci xaalis, te lépp xaalisam la ci def. Te nii ñu fexe ba taxawal ko fi, war nañoo fexe ba taxawal fi mbaar moo xamante ni mbaarum tabax lay doon. Turandoo yi nag dañ cee bëgg a jiitu. Képp koo xamante ne ni ab taalibe nga wala soppe nga te mën cee dugal saw ñaq, loolu lañ la doon woo di la ko yëgal. Dañoo bëgg fii nekk mbaar moo xamante ni dañ koy tabax. Léegi nag koo xamante ni am nga pas-pas mën a joxe tonne ciment wala camion xeer wala fer, loo joxe danañ ko bind, danañ ko dajale. Bu nu waree tàmbali liggéey bi, danañ woo murid yëpp ak turandoo yëgal leen ko. Loolu lañ bëggoon a jàllale. Fépp fu taalibe ne wala soppe na waaye loolu yi, ndax sëriñ bi li muy financé fii ci ay baas di ko luwee xañ na ci boppam, te moom luñ ko jox mu jox ko Seex Faal. Te Seex Ibra mi muy jox nag mooy ki dul jeexal, mooy koo xamante ni ku saw ñaq tàbbi ci moom, sa paju aar yu àddina ak alaxira taxaw na ci. Bari na koo xamante ni dana jóg bay dem sax, la mu yor Seex Faal tax koo jóg, waaye Yàlla dogal am lu ci tàbbi ci Seex Ibra, loolu jural ko ak xeetli ko. Benn rek laa ci joxe firnde. Am na ku ñuy wax sëñ Maxtaar Ñang Ndey, ci magi Seex Ibra yi la. Dafa ñëw ci Seex Faal ni ko: "Dama bëgg nga di ma sas." Seex Ibra ni ko: "Demal, loo am nga indi ko." Mu ni Seex Ibra Faal: "Dee ma sas." Seex Ibra sas ko 10 dërëm, mu dem ba waxtu wa jot amul 10 dërëm. Nee na bi ma dajalee lépp 7 dërëm la am. Nee na ma bëgg a ñëw, am naa kersa te li ma yor matut. Sëñ Maxtaar Ñang nee na ma dugg saxaar. Saxaar gi bi jëyee ba béréb boo xamante ne dañ leen di contrôler, ñu ñëw di leen contrôler. Am waa ju tëb jéggi frontière bi jàll. Nee na douane yi di wisit baag ci bagage ni ko moom lii. Sëñ Maxtaar Ñang nee na ma ni maa ko moom. Ñu xool ko ni ma: "Lii de lu ñuy tere la. Xanaa xamoon ni lii dañ koy tere?" Ma ne: "Ah, xaw ma ko de." Nee na douane bi ni ma: "Lii de ku ko yor dañ leen koy jàpp." Nee na maa ngi ñoom, maa ngi ñoom ba jant bi soo, nee na ñu bàyyi ma dem. Nee na bi ma génnee di ko jaay, dajeeg benn waay mu fay ma ci 3 dërëm. Sëñ Matar Ñang nee na ma jox ko marchandise mu jaay ma ko ci ñett, jaay ko ci 3 dërëm. Ba ma ko jaayee ci 3 dërëm, dolli ko ci juróom-ñaari, ñëw nag déet ko Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nee na ba ma sukkee ci kanamu Cheikh Ibra ba nuyoo ak moom jàmmante, ba jox ko addiya ji, nee na Cheikh Ibra toog di jàmmante ak man rek. Ku ne ma laaj ma ko, ana waa ndey, ana bokk yëpp, may jàmmante. Nee na Cheikh Ibra Fall teg xaalis bi, jël bantu xat di ko séddale. Ba ber 3 dërëm yi ne, ber juróom-ñaar yi ne. Nee na benn waay ñëw di yalwaan, ñëw di yalwaan naan: "Kuy dimbali waay Yàlla ji, kuy dimbali waay Yàlla ji?" Sëñ Tuubaa ni ko: "Da nga naan jaay Yàlla." Cheikh Ibra Fall ni ko: "Da nga naan jaay Yàlla ji, waaye Yàlla mooy sëñ Bamba. Sëñ Bamba waaye Yàlla, ku wax gis xam waaye Yàlla la. Da nga naan jaay Yàlla ji." Daal ko jox 3 dërëm yi.
Waaye sant rek di ñaan naan Yàlla nga fi yàgg, Yàlla nga amu ñam lu ne mu ñaanal ko Seex Faal. Seex im ne ko yow yaa war a sant wala borom ñetti dërëm yi war a sant? Ñetti dërëm yii de borom taxuma ko woon a jóg, waaye tabbi gi mu tabbi ci sama loxo bii de dana tax moom dees na ko jéggal, jéggal juróom-ñaari waajuram ak juróom-ñaari maamam ci xeetu ndey ma xeetu baayam. Nee na ko maamam yëpp ña nga woon sawara, waaye bis naka day def na bu dee seen git seere fa yóbbu ko àjjana. Comme koo xamante ni nag ñetti dërëm yi daa tàbbi ci loxol Seere Faal te taxu ko woon a jóg, astama ñu jóg ngir jaayante liggéeyal ko. Kon nag buñ jógee fii, képp koo xamante ni mën ngaa jaayante ci liggéey boobu yi, na nga ci jaayante, muy soppe yi, taalibe yi, turandoo yi. Fii daal dañoo bëgg mu nekk mbaarum ciment. Léegi nag ñu bàyyi sëñ Baara Mbodj mu yeggale. Waa Tiwaawan ni nag siyaar bi ñu doon def ñi ngi koy waajal. Ginnaaw bu sëriñ bi ñaanee, nee nañ danañ def seen siyaar fii ci salle bi. Waaw.